Asalaamaaleykum wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu àq ginnaaw bi leen baalee àq. Jërëjëf Sëñ Muntaxa, jërëjëf. Ginnaaw bu la nuyee seeni dénkante kàddu yi baaxoo dénkante yi, te mooy li sëriñ bi daan dénk mag ña, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci digal Yàlla yi, di ko jëfee suñ kéemtulaay kàttan, tey gën a wattandiku tere Yàlla yi, di ko daw suñ kéemtulaay kàttan. Lépp loo xam ne gis nañ ne buñ sa wutee ngërëmul Yàlla rek am ko, na ñuy fexe bay taxaw loola te di si wut ngërëmul Yàlla. Lépp loo xam ne gis nañ ni buñ sa dawee merom Yàlla mucc, nañ fexe bay daw loolee suñ kéemtulaay kàttan, ndax merom Yàlla moomee. Wattandiku ak fo, wattandiku ay jaaxaan, wattandiku lépp luy nuru dara te doon ko, te xool lay dara rek gërëm ko, sëriñ bi gërëm ko. Ñu nekk sa buñ wéetee, nekk sa buñ wéttali ko, nekk sa buñ soree, nekk sa buñ jege. Ku ko def loo bëgg di ko te loo ragal di sa ñibbi. Fu mën di toll yi ñu takk suñuy laxasaay, te ngeen xam ne aw yoon ku say dox jëm si dëkk te yëgg ba sa dëkk ba, noppalu waru la, dallu waru la, toog waru la, dajj waru la. Dangaa war a xool la lay yëngal rek nga nekk sa loolee, te mooy dox bu baax tey bañ a geesu. Ñun ñi nekk ci àdduna moom ñëpp dañoo nekk si aw yoon, àllaaxira di dëkk ba nu jëm. Dëkk ba it buñ fa demee ñaari kër rek fa nekk. Genn kër gi àjjana la tudd, muy këru xéewal ak teraanga. Geneen kër gi safaan ba la tudd, muy këru musiba ak toroxtaange ak coono ak gàcce. Képp koo xam ne bi ngay dox si yoon bi rafetal nga saw doxin na nga ko war a rafetale, te mooy xool nga moom yoon wa, moom dëkk ba, na mu bëgg nga doxe noonu, nga doxe noonu, te mooy nekk si ndigal yi, wan ginnaaw tere yi. Soo demee sa kër teraanga ngay dëkk, muy aljana. Képp koo xam ne nag bakkanam a ko wommat, wala bànneexam wommat ko, wala adduna wommat ko, wala seytaane wommat ko, ba mu fàtte la borom yoon wa santaane ko na doxe ak borom dëkk ba, kookee bu demee kër ga muy dëkk ñëpp xam na ko, muy safaan ba. Kon nag góorgóorlu teg seen tànk ci siraatal mustaqim. Maa ngi leen dénkaat ñu fonkaat jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gi it suñ koy def nañuy fexe ba muy dëppoo ak sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jëpp jëf lu nuru lu am njariñ te dëppoo ak sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom amul soxla sa loolee. Kon nan fexe bay jaamu Yàlla suñ kem kàttan, te jaamu ko ñu dëppale ko sunna. Ñun ñi nga xam ne dañuy ay taalibe te yaakaar sëriñ bi, jaamu ko ñu dëppale ko sunna. Ñun ñi nga xam ne dañuy ay taalibe te yaakaar sëriñ bi, nan fexe bay tënku si ndigal sëriñ bi, te ndigal sëriñ bi weesu jaamu Yàlla te di ko dëppale sunna. Maa ngi leen di dénk it fu mën di toll ñuy góorgóorlu si liggéey ba am lu lew luñ sàmmi suñ diine ak suñu ngor, ndax ko am lu lew loo sàmmi sa diine ak sa ngor, fëkk la ak yóbbaale la day dal di yomb lool si ay caaxaan. Moo tax ñoo ngi leen di dénk ñu góorgóorlu si liggéey bu baax. Li may bëgg a wax it, maa ngi koy digal mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju fi ñun. Dama gis ni dañ fay ñëwoon tey te jóge boore saw. Képp koo xam ne dafa aju fi ñun ak képp ku bëgg a yóbbaale ak laabire, ñoo ngi koy laabire te di ko dénk li ñuy wax. Mooy képp ku liggéeyati ba am lu lew, Yàlla dogal nga yore nit ay bor, bala ngaa génne addiya di ko joxe, na nga fay bor yooyu ba mat sëkk. Yéen ñi nga xam ne da ngeen aju fi ñun it, dénk nañ leen te digal nañ leen, bala kenn yenooti addiya di ko indi fii fi ñun te yore ay bor, na fay bor yooyu ba mat. Bu fayee bor yooyu ba mat nag, lépp lu fa des tam mbiri sa addiya bu ko indee des na ko ko nangu. Waaye sant duñ kenn mu yoreel ay bor ay jàmbur si biti ba noppi nag leen war a fay mu yenn ko joxe ko addiya. Loolu ñoo ngi leen koy dénk yéen ñi nga xam ne da ngeen aju fi te bëgg naa ndénkaan loolu ak ndigal loolu ngeen jëfe ko bu baax, ndax sëriñ bi ko digle woon te moo ko bindoon it. Man moo wax lii ma yor, lii ma wax mu ngi si biir. Kon na ngeen bàyyi xel képp ku liggéeyati te yoreel nit ay àq, ay bor, bala ngaa yenooti addiya dina ko jox, na nga fexe ba fay bor yooyu ba mat. Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla defal ñu ay tawfiix, sëriñ bi téyel sama taalibe bi te dara bañ see yàqu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
من برا ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكلي من لغى بريا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ، وأمة المصطفى عن كل مفسدة، وترحم الخلق يا من جدهم بدا، يا مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هادي الردى، محوت ما قد نحاه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجا.